Xibaar bu dul neex benn yoon ci kanamu Sénégalais yi, rawatina équipe nationale bu Sénégal, ñëwal xaarandi bi nga xam ne ñu ngi ko doon am ci liste bi Aliou Cissé waroon a génne ngir rek ñu mën a bokk ci lu ñëwal jogante aller ak retour équipe nationale bu Sénégal ak li nga xam ne moo di équipe nationale bu Égypte. 48 heures dong moo desoon ngir ñu publier liste bi nga xamante ni ñoom ñi war a bokk ci ñaari jogante yooyu la. Doole nag beneen nouvelle boo xam ne bu naqari la moom moo dal rek tegu ci wàll wi. Bu fekkee sax ñu bare bari ñoo ngi doon xaarandi ci la nga xam ne jot naa dox ci diggante équipe bu Liverpool bi doon football ba tax Mohamed Salah amoon ab gaañu gaañu bu ndaw bu ko taxoon a génn. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoo di seen ab staff am nañ ab publication bu ñu fësal ne moom Mohamed Salah moomule donc jot naa rétablir ba dina mën a bokk ci jogante aller retour équipe nationale bu Sénégal ak équipe bu Égypte. Fu mu toll nii kay mu mel ni carte ka moo xaw mel ni lu am ab wëlbatiku, ndax ci côté Sénégal la mbir mi mujjee ñëw. Kenn koo xam ne moom tam du teewee boobu la jogante wala sax du ci mën a bokk. Loolu yëpp nag mu ngi ko dal ginnaaw bi nga xamante ni équipe nationale bu Sénégal wala sax nag clubam di Rennes mu ngi doon dajee ak équipe bi nga xamante ni moo di Lyon. Moom moomu la sax nag ñu mujjee am ndam 4 buts à 2 ci diggante ak Lyon. Waaye bu fekkee seen gardien de but bi nga xam ne nationalité sénégalaise la am di Alfred Gomis jot na ci bokk ba amal boobu la jogante. Jogante bi war a am ci qualification Coupe du monde moom du ci mën a bokk yéwén bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko am. Bu fekkente ni ab liste lañu war a publier, donc moom forfait rek lay doon. La ko waral mooy dafa am ab damm-damm ci ab baaraam, moonte ne jot naa yeggali match bi, waaye damm-damm boobu la ci baaraam bi mën na ko yóbbee ñu ne mën na toog lu toll daanaka ci 2 weer, mu tolloog 8 ay bés yoo xamante ni du ko def benn ab jogante moom Alfred Gomis. Loolu nag moo yóbbee tamit lu ñëwal équipe nationale bu Sénégal du mën a participer benn yoon donc ci double confrontation bi ni mel war a dox ci diggante Sénégal ak réewum Égypte.